Na gën a yanji, waaye li nga sañ si rafet na, papa.
Ndeysaan, sama doom bi Touré Mandi Mouri.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Asma, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Di kontaan nag ci invité yi.
Macha Allah.
Kii moom defe naa moom miin nga ko lool, mu miin la.
Waaw, sama yaay la.
Soxna si Waaw, sa yaay la.
Sama yaay.
Waaw, miin nga ko, waaw, sa yaay Ndaak, waaw. Waaw, moom day waa Tiwaawoon, Cheikh Niass it day waa Tiwaawoon.
Dëgg la.
Waaw, day waa Tiwaawoon, di taalibe sëñ Habib Sakho, di taalibe sëñ Pape Ilimane Sakho. Moom Tiwaawoon la, léppam Tiwaawoon la, ak sama doom Momo.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu nag mbokki Sénégal yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi. Di ñaanal Bougane Gueye Dany, sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ koo yàq.
Allah.
Ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal le président Macky Sall mu am jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Kuy yeewoo ci réew mi, Père Mbaye Ngone mi ngi lay ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal sama doom yi, Gorgui Sy Dieng, actuellement il est capitaine d'équipe.
Ah, macha Allah.
Équipe nationale. Il est le capitaine.
Macha Allah.
Actuellement.
Liggéey rek a wóor.
Waaw, moom mooy takk capitaine fii mu ne. Mooy bi ñu demee depuis tournoi bi commencé, moom mooy takk capitaine. Maa ngi nuyu ñoom Youssou Ndoye, Maley, Ahmed Silla, basketteur yooyu, xale yooyu, fàttewuma ci kenn, kenn, kenn. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Babacar Sané, maa ngi leen di nuyu. Gorgui Sy Dieng, alors il faut mettre le paquet, 19 points d'écart, c'est peu, c'est peu. Oui, face aux Camerounais, c'est peu. Waaw, tu peux encore faire plus encore. Waaw, ndax dóor nga Cameroun ba 90-71 ans. Waaw, 19 points d'écart. Kon actuellement ci groupe F bi, yow yaa jël troisième actuellement. Il faut mettre ça en mémoire. Yow yaa jël troisième. Te coupe du monde moom lañ la demandé. Bu coupe du monde, Maley Ndoye moo nekkoon capitaine, mu jóge fa Youssou Ndoye nekk capitaine, mu jóge fa tey yow yaa dem nag capitaine. Raaye wi sa loxo la nekk. Jëng yàlla na nga ko indee jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Yéen ñëpp, Maley maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Khalifa maa ngi leen di nuyu, fàttewuma kenn, Khalifa Diop. Pivot yi, ailier fort yi, playmaker yi, ñëpp, rebondeur yi, bu leen bàyyi dara sedd.
Papa, yaa ngi suivre.
Rebond offensif comme rebond défensif, bu leen bàyyi dara mu sedd. Maa ngi leen di ñaanal jàmm fu ma toll. Booy, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu booy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xanaa rek di wax ne doonoo am dëj. Le panel des anciens élèves de l'école de ñoom ñoo am dëj, ndax ki nga xam ne mooy sunu président di Makhoudia Ly, dëkk Pikine, way juram Baye Ngañ Li moom moo génn àddina ca këram nga nekk Yëmbal. Nee na nag suba la lépp di yem. Makhoudia Ly, maa ngi la koy jaale, di ko jaanal waa panel bi yëpp, di ko ñaanal jàmm. Suba la sarax sa, suba na nga koy denc incha Allah. Loolu nan ma wax, loolu laa jot. Maa ngi ñaanal ñëpp, di nuyu Aji Maguette Camara, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ci jigéen ñi Salimata Diop, ñoom Yacine Diop, ba fàttewuma kenn, Awa Sène Sarr depuis Belgique, fàttewuma leen, fàttewuma kenn, Thiané Mbeng, ma sœur de sang, ba fàttewuma leen, Fat Sawaare, fàttewuma leen, Maymuna Eliman Diop, fàttewuma la.
Dëgg la.
Waaye tamit ñoom Doudou Assane, nga xam ne moom it moo jiite lépp lu jëm ci administration bi, nga xam ne lépp ci loxoom la nekk. Maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax bu baax. Grand Doudou Assane, Papa Ngom Sedima, fàttewuma la.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ba fàttewuma Maguette Mbodj, fàttewuma Abou Dieye, Sayer Sarr, ñoo ñëpp dongol dongo yi depuis Touba, Ibrahima Ndiaye, amul kenn ku ma fàtte, amul kenn, Alioune Badara Ndiaye. Maa ngi leen di ñaanal, di ñaan jàmm ci réew mi. Mais Ndarim kooku, je m'adresse au président de la République. Ousseynou Diop di Ndarim. École bi bientôt les ouvertures.
Dëgg la.
Mais Ndarim moo def un bond de lion boo xam ne douche yi kenn mënatu foon accéder, yàqu ba mënoo faa dugg. Mu ñëw indi ay camion hydrocureur, ñu curé lépp.
Dëgg la.
Nettoyé.
Macha Allah.
Moom.
Macha Allah.
Moom ak Talla Ndoye ak Samba Wade ak équipe bi fa nekkoon yëpp, ñoom Babacar Mbaye, Gilles, ñoom ñëpp fàttewuñ leen, fàttewuñu kenn. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Di ñaan ba panel bi yàlla na ko sunu borom taxawu ci barke Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim.
Amiin papa.
Ma ko jëli Doudou Assane.
Amiin.
Li ngeen ci séentu yàlla na ko yàlla def. Alioune Badara Ndiaye, école santé militaire, fàttewuñ leen, ak Sayer Sarr ak ñëpp ñi ëmb panel bi. Fàttewuñ leen Cheikh Fall, Daba Ngom, pour ne citer que ça. Yéen ñëpp ñu ngi leen gërëm, di leen sant bu baax a baax.
Talla Ndoye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Macha Allah, papa, nuyoo bi yegg na te mat na sëkk, yàlla na ko Yàlla nangu. Kon nag Sophie Gueye, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko dalal ak jàmm. Sophie, ça va?
Fay naa la, ça va, alhamdulilah. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Di tàmbalee nuyoo bi ci papa. Di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV, particulièrement ma famille et tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir. Asma, tey dañu jógee Grand Théâtre. Mu am panel sur l'engagement communautaire boo xam ne dama ko doon def, invité par Wade, président de l'association des jeunes leaders du Sénégal. Ñu décoré ma fa, jox ma fa benn awards, man ak Mr Mo, xam naa moom dina ci ñëwaat. Ma koy déjee nag képp koo xamante ni rek engagement communautaire bi nga xam ne ñi ngi koy def ak liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy def touché na la. Di wax rek, voilà, maa ngi koy dédié tout le monde, particulièrement ma famille, di féliciter encore les organisateurs, di wax du courage à jeunes yi fa nekkoon yëpp. Noonu la rek, xëcc bu daggul digg. Di nga am foo toll ci sa àdduna, soit nga bokk ci ñiy jëriñ sa réew wala ñu toog di seetaan. Yàlla nañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy nekk ay acteurs de développement ba suñu réew mën a jëm kanam. Bonsoir à tout le monde.
Mi nga kon nag Papa Niass, maa ngi koy nuyu, dalal ko, di ko jox wàccuwaayam. Dafa mel ni moom ak papa nag dañoo xaw méngoo seeni couleur. Waaw, déggoo la, xol dafay gisee. Papa, nuyu naa la, dalal naa la, noo def?
Maa ngi fi, Asma.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax, di wax bismillahi rahmaani rahim, di ñaanal président Bougane. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Di ko defal ko technicien yeeg waa Sen TV yëpp ak ñi ci rajo bi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm.
Amiin, amiin.
Di ziar tamit sama xalif général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour. Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd. Di ziare waa Tivaouane yëpp ak waa koñ jàkk yi ma juddoo Tivaouane yëpp, maa ngi nuyu. Mooy di ziare tamit waa benn tali bi nga xam ne fa laay yeewoo.
Waaw.
Ak sama ñëw di ziare sama délégué de quartier bi, Daouda Camara, di ko nuyu bu baax, di nuyu waa commune Biscuiterie yëpp. Di leen ziare, di ziare monsieur le maire Djibi Wade, di ko wax yéen bii mu yéen, yal na ko Yàlla oyofal.
Amiin waay.
Defal jàmm ju bëree bëri. Ndax vraiment, Asma, dañoo am délégué bu baax muy Daouda Camara, nekk usine Kaay.
Waaw.
C'est un meilleur délégué de quartier. Doon na koo xam ne daal vraiment dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam.
Amiin waay.
Yàlla jàppale ko daal. Di kontaan tamit sama jarbaat bi.
Sophie Gueye.
Ndax sama soppe la.
Waaw. Dëgg la.
Et puis vraiment li muy liggéey Sénégal.
Am na solo.
Sénégal yëpp war nañ koo ñaanal.
Dëgg la.
Xale bu baax xol, macha Allah. Yàlla na la ket Cheikh Gueye.
Amiin waay.
Yàlla jàppale ndax xam naa ko bu baax ci li muy liggéey. Dañ lay ñaan bu baax di Adja Ndak.
Dëgg la.
Sama sœur la, kii ñoo bokk Tivaouane.
Dëgg la moom.
Ndax papaam sama wóllëre woon. Ñoo doon nekk ci zawiya Seydi Hadji Malick, mu nekkoon suñu papa.
Ndeysaan.
Nekkoon góor gu baax, bokkoon ci muxaddam Alaaji Abdu yi.
Dëgg la.
Xam naa ko bu baax fu muy yeewoo.
Dëgg la.
Kon nag doon jigéen gu baax, kon nag bu demee ba dugg fii, ma koy siiwi tamit Adja Ndak, yàlla na la Yàlla jàppale ci barke Seydi Hadji Malick.
Amiin yaa rabbi.
Di ziyaare tamit sama sëriñ Pape Ilimane Sakho. Di doom Baye Ibou Sakho.
Dëgg la.
Nekk ci Mermoz. Doon nit ku baax, bàyyam ñëpp a ko xam Sénégal. Muy xaritu Mbaye Ngoné Fall bii.
Waaw, waaw.
Yàlla na ko Yàlla taxaw, di ziyaare njabootu Baye Ibou Sakho bi yëpp. Yàlla na leen Yàlla guddal seen fan, taas ñu seen barke Baye.
Amiin, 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 macha Allah. Kon nag moom Maman Ndak moom la ñuy daal di dalal, nuyu ko, ziar ko bu baax a baax. Sama yaay, namu naa, namoon naa la, nuyu naa la.
Maa maa ngi man tam maa ngi lay nuyu di am mbégte ak bànneex bu mag a mag bu feggu ak yow ci émission bu mag bi lee, di nuyu El Hadj Mbaye Ngoné Fall, nga xam ne moom boo bëggee dégg démb da nga koy seetaan.
Dëgg la.
Su bëggee xam histoire da nga koy déglu. Mu nekk un grand monsieur boo xam ne war na bokk ci ñiy wax ci réew mi ngir dimbali xale yi ñu xam fan la ñuy aw. Mais di nuyu bu baax Sophia, di ko féliciter, di ko jox tous nos encouragements. Noonu la, boo nekkee ci réew da ngay fexe ba bokk.
Dëgg la.
Les piliers yi yore réew mi. Am na ci solo que chacun apporte sa pierre à l'édifice, bu ko defee dëkk bi jëm kanam. Tabarkàlla, macha Allah, ngay exemple, macha Allah, boo xam ne ci jeune tey yi baax na ñu lay suivre. Nga toog ci plateau yu mel nii di indi li nga xam, parce que kenn ku nekk rek loo joxe rek am na foo ko jëlee. Boo koy joxee dina dimbali sa morom yi lay seetaan te bëgg la ñu xam ne àdduna du fo. Dafa am leneen loo xam ne su jotee danga ci war taxaw. May nuyu bu baax El Hadj Cheikh Niass, di ko nokkeel moom tam, di ko jox wàccuwaayam yëpp. Ñu bokk fu ñu jógee, bokk xadara kër Seydi Hadj Malick. Ci profité di nuyu sama sëriñ, sëriñ Habib bu El Hadj Abdou Aziz Dabakh, maa ngi koy nuyu, Malick Fawad Bakary, di ko ziar bu baax a baax. Di wax ne dégg naa yóbbante yëpp si Malick. Di nuyu sëñ Mansour Sarr ak ñi Nekk ci salon rouge yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Nuyu sama alaaji may seetaan, Alaaji Cheikh Thiam ca New York, di ko nuyu bu baax, ñoom Talla Kabir, macha Allah, Mbaylo, ñoom Pape Gadiaga, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu Momo bu baax, di ko wax ni namoon nañ ko, sawar nañu bokk ak moom ci plateau, parce que macha Allah, nit xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag, ñu mën a génne kenn ku nekk sa xalaat, ñu teg ko sur la table pour mu nekk lu mën a jariñ suñu réew.
Dëgg la, mi nga kon nag Momo, maa ngi koy nuyu, maa ngi lay nuyu. Yaag sama yaay da ngeen bokk couleur, dafa mel ni papa ak papa Niass bi ñu bokkee couleur, yéen tamit da ngeen déggoo mbaa ci xol la.
Waaw, si xol la.
Si xol la de, macha Allah, am na solo, macha Allah.
Asma, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñëpp ñu fi teew. Sama papa père Mbaye Ngoné.
Sama papa la de. Man ak Safia dañ ko bokk ni te bokkuñu ko kenn. Waaw, bokkuñu ko kenn, n'est-ce pas papa?
Papa ñëpp la.
Man ak yow, man ak Safia dañ laa bokk ni bokkuñu ko kenn.
Famille, waaw waaw.
Voilà.
Waaw, baay baay ñëpp la.
Ba kañ laa ñëw suba teel?
Waaw.
Ah, heure bu la neex papa, chaque jour nga naxee ma ko. Non, mun xaj na sama
ba de laa lay def, dama lay ko.
En tout cas di ko nuyu, ah, di rafetlu liggéeyam. Di rafetlu liggéeyam parce que mi ngi def benn travail bu extraordinaire. Jeunes yaa ngi koy déglu. Ça nous permet tey ñu xam démb, ah, configuration démb nan la ñu mën a adapté wu par rapport ak ñaari génération yooyu. Et il le fait très bien, alhamdulillah.
Macha Allah.
Di nuyu sama jigéen Sophia. Man maa ko bëggal sama bopp.
Dëgg la.
Tey Yàlla def na ni ñu ñaar dañu décorer, comme nu mu ko expliqué.
Ah, macha Allah.
Effectivement, ak waa AGELS, vraiment di ko dédié toutes les personnes yi nga xamante ne dañuy aspirer dem ci kanam, am vision ci àdduna te xam ne mën na nekk, c'est très possible. Donc dara jommul kenn. Donc di nuyu aussi sama papa bi toog, papa Cheikh Niass, di la nuyu, di la siyaar, di am mbégte ak contenté to nekkaat fii ak yéen, waxtaanaat ci xam-xam, jëriñu aussi.
Macha Allah, kon loolu nekk na li am solo. Papa, balaa ñuy tàmbalee rek, xam naa dañuy jaale maam Sidi Diop.
Maam Sidi.
Bokk na ci suñu ay collaborateur, moom régie réalisateur la fii ci biir kër gi. Mooy def le matin, léeg-léeg mu wàcc nekk le soir itam. Dafa ñàkk waajuram bu jigéen. Mu nekk naqar ak tiis koo xamante ni képp ku ko mës a ñàkk rek xam nga ni li mu yéen jamono ji métti na. Yal na Yàlla xare yaayam àjjana, ci àjjana yi gën a kawe. Yal na rëccu li mu doon dundee ci àddina ak li mu doon wàccee ci suuf. Yàlla may leen xolu muñ.
Amiin, amiin.
Ndax nag moom ku jege woon la yaayam torop torop torop. Kon nag ñu bàyyi leen, bàyyi la nga ñaanal ko Yàlla.
Waaw, yal na ko Yàlla taxawu. Yàlla bu mu gis dara lu muy ragal ci bàmmeel.
Amiin.
Yàlla na rëcc lu mu doon jaare fii ndax neexatu yamal xëyam. Waaw, yàlla na ko sunu borom xare àjjana, mook papa yi ma xujjali ji bàyyi ngañ li. Waaw, papa yi ma xujjali nag, papa yi Birane li lay doon, ndax ma xujjali ak Birane li ex gardien de but bu Jaraaf ñoo bokk bàyyi. Ñooñu ñoom ñoo bokk bàyyi. Waaw, ñoo bokk benn bàyyi. Bàyyi ngañ, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Kooku maa ngi koy jaale waa panel bi yëpp, ñoom Sali Ndoye ak fàttewuma kenn, ku dëkk Pikine rek maa ngi la koy jaale. Ñëpp maa ngi leen koy jaale ba papa yi ma xujjali jooju. Waaw, di leen ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba, barke Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacké le lion de Darou Rahman. Di nuyu sunnatu rasul gépp ak Touba gépp. Sëñ Muntaxa Basiru Fatou Madou Mama, yàlla na la Yàlla may jàmm. Sëñ Babacar Sy Mansour Balxaw mi, yàlla na la Yàlla may jàmm. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Ñoom ñëpp fàttewuma kenn. Sëñ Habib Sakho maa ngi koy ñaanal. Sëñ Pape Ilimane Sakho maa ngi koy ñaanal. Ñoom ñëpp fàttewuma kenn, ak lu Laayeen ak lu Ñaseen. Waaye nag sëñ Ibrahima Kuntiyu, le maréchal sëñ Ibrahima Kuntiyu Sidi, kooku dafa ragal sunu borom ba ci armeel yi lay fanaan. Sëñ Ibrahima Kunta Sidi, borom Touba Ndiassane, loo ko mën a wax ci këru àddina te waxu ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, gëmul la. Waaw, moom Cheikh Abdou, soo bëggee jël li mu yor léegi, ne ko le maréchal de Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
Dégg naa suba la premier safar de.
Waaw, moom la.
Moo tax nag lii am na solo.
Waaw, xam nga dafa am solo lool, ndax man sama sëriñ ba dafa dëkkee safara. Looloo tax je suis un habitué. Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, safar mu ne del bernde, di togg ay ñam, li ko dalee ci ginaar ba ca gileem, lépp loo am. Sëñ Modou Habib Mbacké borom sunnatu rasul, safar la dëkkee, bis bu nekk.
Dëgg la papa.
Day togg di yóbbu ci armeel yi, ndax am na ñu fay nekk di gaste, amuñu fu ñuy dundee, amuñu fu ñuy añee, amuñu fu ñuy lekk. Day togg di yóbbu ci police yi, ndax am na ñoo xam ne actuellement ñi ngi en surveillance Nu war leen a defeere te amuñu ku leen indil añ, amuñu ku leen indil reer. Ñu dafay def 2 jours ñuy war a tàppe seen PV ak ñu nekk ci ay enquête, ñooñu il faut nu lekk. Dafay jóge di dem ci prison yi di togg ay ñam di leen jox, di wër ci banque yi di togg ay ñam di leen jox. Touba gépp seede leen ma ndax lii ma wax ci Cheikh Mahamadou Habib ndax am na wala amul.
Très bien, mi nga Dund ak dee ñoo ànd.
Waaw, kooku safar la dëkkee. Waaw.
Waaye nag di dund bi ñu jaalee Mame Sidi Diop ba noppi ak képp ku génn àddina di masaw.
Ah Candeela bu ma Ibra Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax ci.
Mi ngi noonu, tey la anniversaire u Maxime yaay boy.
bu ma Ibra Diagne.
Bon, Dañuy boole ñaar parce que àdduna noonu moo ànd.
Sa sët gi. Dëgg la.
Ànd Maam Sidi suñu collègue la. Nekk un agent très dévoué.
Dëgg la.
Li muy def mu ci def jom ak fulla ak fayda.
Bëgg liggéeyam.
Li ko dal nag àdduna loolu moo ànd. Ñu ngi koy ñaanal yaayam dëddoo ko jàmm. Yàlla may ko xolu muñ te Yàlla ati ko ci yërmandeem. Sama borom yërmandeem yaatu na. Lu ne xaj ne yàlla ko Yàlla ati ci yërmandeem.
Macha Allah. Amiin, amiin.
May souhaiter le joyeux anniversaire sama sët Maxime. Yàlla na dund 100 at yu teg. Mu dund ba teral yaayam.
Amiin yaay. Amiin yaay boy.
Teral baayam, toppatoo ay bokkam, Yàlla def ko mag mu am ñam.
Amiin.
Te barkeel sa yaay sonn vie bien. Grandi en sagesse te nga xam ne am na lu bëri lu tegu ci sa ay mbagg boo amee yaay bu am jom, bu dévoué.
Merci.
Bu nangoo liggéey, da ngay góorgóorlu pour rendre la monnaie, ne serait-ce que ça. Kon ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, Maxime.
Mi nga Maxime, Tata Mariam Keita fële ca Paris la France, moom tamit dañ koy souhaiter un joyeux anniversaire. Mi nga papa, fan la ñuy dem tey?
Kii Marième Dieng.
Waaw.
Columbus, Ohio. Yaa ma doon wax waa Columbus.
Waaw, ñoom dañ laa bëgg nag.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire. Dundal wéral.
Marième Dieng. Marième Dieng depuis Columbus, Ohio.
Macha Allah.
Joyeux anniversaire, happy birthday to you. Dundal ay ati ati at.
Dundal wéral.
Mamor. Mamor depuis Columbus, Ohio. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Aline Dieng Kambel, Aline Fall. Depuis Columbus, Ohio, maa ngi lay nuyu. Waa Michigan, Detroit, Babacar Mbengue depuis les États-Unis d'Amérique. Ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal jàmm.
Di leen Papa, am na solo, nuyoo dafa baax de.
Dafa baax.
Booy dugg si kër, balaa ngay xam ne nuyoo baax, boo nuyoo doo bett kenn te doo gis lu la jommal.
Lu wér.
Papa, fan la ñuy dugg tey?
Ah, fu ma neex laay dugg.
De waaw, te muy dëgg.
Fu ma neex laay dugg.
Maa si ànd ak yow nii.
Fu ma neex rek laay dugg.
Ba Sophie wax ma dara.
Ndax man lenn dama ko seetlu bu baax ci man. Saa yu ma Sofia ne papa, tey nangam la ñu dugg, tem sàngam la xalaat ci, wallaay su ma ñëwee doon may dóor. Waaw, doon may baat, waaw, doon may baat. Saa yu ma ñëwee rek du ma tourner rond. Mais su ma ñëwee nga bett ma ba xëy na sax Yàlla mën naa def ci barke Sëñ Modou Habib, mën naa def loo xam ne danga naan lii est-ce que mu ngi woon ci moom.
Dëgg la, yaa wax dëgg.
Ñu ne tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement.
Waaw.
Les mots pour le dire
arrive aisément.
Arrive aisément. Aisance boobu nag papa dafa ànd ak moom de yaay.
Ñu ne koo jot àndal. Lay ci déglu ma bu baax. Koo jot àndal. Foo jot dugg. Ku la neex àndal. Ku la ne kaay nu dem nga topp ca ginnaawam. Soo demee ba ñëw mu manqué la ñett. Kii kan la, foo ko xamee ak foo jóge. Kii kan la, ki nga àndal kumu, foo ko xamee, foo jóge. Ñett ñooñu su ko nit rawatina gune wala ku war a am kilifa su demee ba amul yooyu mu tumuranke ko maara deytaali ci ak dundam. Yërëm naa ko. Gune, jigéen, ku nu yilif, ku nekk ci buum, koo xam ne dangaa nekk ci baat, koo xam ne dangaa am kilifa, war nga ñett ñii nga am ko. Foo dem fu nekk yaa ngi tiit lu tax nga ñëw waxtu wii. Koo àndal ku nekk yaa ngi tiit kii nga àndal kumu. Foo jëm fu ne war ngaa tiit foo demoon. Ñett ñii ki koy tiit dëgg-dëgg mooy ki am kilifa, te ku yomb mucc lay doon. Waaw, ku yomb mucc lay doon. Ñu ne ngelaw su jóg fëkk ko. Jigéen ju mu jot àndal ci borom jëkkër. Góor gu mu jot àndal wala milieu bu mu gis fréquenté ko ci borom soxna. Ci borom soxna. Nga yor soxna, yor ak njaboot, mu yem, génnut, doxul, demul, dikkul, Àndul ak kenn. Foo ko bàyyi soo ñëwee foofu nga koy fekkaat. Yow soo génnee ngay fréquenté ku la neex, di ànd ak ku la neex. Di nga ànd ak ñuy jël, di nga ànd ak ñuy soppi ab xaalis, di nga ànd ak ñoo xam ne doon ñuy jëfandikoo aw ñollu, di nga ànd ak ñoo xam ne doon ñuy jaay loo xam ne buur da koy aaye. Moo xam nga xam ko, moo xam nga bañ koo xam, yaa ngi ànd ak moom rek. Maman ndaak ma ne tolloo taxul dig maas.
La.
Sunu nangoo baax na, sunu nanguwul baax na, waaye ñoo tolloo rek taxul di maas. Déedéet, du ko jot àndal.
Dëgg la.
Rawatina bokku nekk ci buum jabari jàmbur. Bindal ma xool, envoyé régie, envoyé layti.
Mi ngi noonu, papa.
Liiral.
Nee na Waaw, nee na mauvaise fréquentation.
Je vois mal mu ne. Mauvaise fréquentation, deux points.
Waaw.
Waaw.
Cause et conséquences.
Waaw, lu koy jur, waaw, loolu la. Mu ne ànd bu bon lan la mën a jur ëllëg ak lu la ca mën a fekk ëllëg. Cause lan moo koy indi? Jekki-jekki rek ànd ak ku bon, lan mooy tax nit di jekki-jekki rek fedd géew rek daal di rek jël yoonu bon, daal dem ànd ak ñu bon? Ñu ne nag lan la mën a jur ëllëg, lu mu mën a jur, lu mu mën a jur. Ah, nee na nu ku sol ba perkaal riisu jaaykatub tiir.
Ay ca dara yaa ko teg.
Noo mën a def takk. Ah, faaw di nga takk sax. Nga sol perkaal tey baa su perkaal dugg si marché bi riisu jaaykatub tiir.
Ba takk.
Noo mën a def di nga takk. Ñu ne koo takkool mu takkal la, koo takkool ku ne ci këru àdduna mu takkal la. Nga am borom kër mu yem, du dem du dikk, xamul fenn, du dugg fenn, amul kenn ku mu amal affaire. Yow nga génn rek di fréquenter aw jigéen ñoo xam ne lan lay digal lépp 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 lépp, amul ci lenn loo xam ne ñeme nga koo nettali sab goro. Waaw, ñu ne kaay ma digal la te bu ko nettali sab goro. Ñu ne kooku du Du ànd, du la digal da lay Dégg nga ko?
ànd. dugal.
Waaw, du la digal da lay dugal. Dafa am ku lay digal, am ku lay dugal. Bépp jeeg boo xam ne am nga ndey ci koñ bi, wala am nga moroom ci koñ bi, wala am nga làngandoo ci koñ bi, wala am nga ndey dikke ci koñ bi, wala am nga ab xarit ci koñ bi, mu ne la kaay ma digal la te bu ko sab goro yëpp ba kooku daw ko. Nga doonu jeeg, nee na bu ab yekk génn ci kër gi te sab goro réggul. Wala maman ndax nangu nga loolu?
Dëgg la.
Loolu lépp li ko ëmb, ñu ne l'homme n'est pas mauvais, mais c'est la société qui le rend mauvais. Waaw, kenn judduwul bon, waaye toppandoo, langandoo, àndandoo, ñu ne mauvaise fréquentation. Li ci des na nga ko denc ba yéen ngeen dugg.
Waaw. Te ligne bi tey ubbi nañ ko ci 88 628 28 28, mbaa ngeen def 88 628 89 90, ñu ba daal di bës 2.
Waaw.
Papa, ñii woote dañ laa bëgg te dañoo namm cosaan, ndax cosaan lu am solo la. Waaye li nga wax nii, Sophie Gueye, faaw ñu ñëw ci, ndax suñu génération yaakaar naa ni ñoom raw nañu. Ñoom ñi nga xamante ni seen démb baax na ba rafet ba mën ñoo jur ñun ñi tey. Ñu toll ci roy ak ut.
Roy.
Suñu àndandoo yi la papa ne mauvaise fréquentation, cause et conséquences.
Mauvaise Waaw.
Est-ce que tey ji bu fekkee ni mauvaise fréquentation du nit ki moo ko nangul boppam moo tax muy mu koy influencer?
Pas forcément. Mais man dama bëgg commencer par le commencement, c'est-à-dire la base. Les points d'interrogation yi ëpp solo. Kan moo baax, kan moo bon? Kan la ñuy considérer comme ku baax, kan la ñuy considérer comme ku bon? Ndax Sophie lam la bëgg woon ci moom rek la lay wan. À moins que suturaam uññeeku. Te li may wax papa, jàmbaar amul, ko Yàlla dimbali moo am. Nit ku ne booy dox rek dina am lu ne ci yow loo xamante ni waxu nga mangu safaanu safaanu ba yow ci sa bopp sax nga xeeb sa bopp mbaa bañ sa bopp day am. Ngay toog dina sama dund bi mbaa koo jege mu xeeb la. Mais je veux dire par là que dañu tàmm tamit nekk dans une société qui juge et qui ne fait pas face. Dañoo ñeme joxoñ, mais duñu def face. Papa, da ngay am sa doom sax mu nekk chef de gang, nga ne ñeneen ñi ñoo koy influencer. Ñeneen ñi xam nañ ne sa doom mooy seen chef de gang de, mais yow xamoo ko ndax doom la dafa dagg ci yow.
Maanaam tey da ngay gis koo xamante ni bu doomam dugg see yareewuma la nii de, ci mbedd bi la. Lii de ci mbedd bi la ko jëlee. Nga jël Asma ne moo wala Sophie Gueye moo def nangam Asma. Je prends juste un exemple. Au lieu nga xoolaat ci fond wu Asma ban partie nga raté ci éducation ba mu gisee xarit yi ci Sénégal yépp mu ne fi ñukk ñëpp dem di ànd ak Sophie Gueye. Loolu la ñuy woowee choix, te loolu papa da ko wax ci base bi la. Waajur dina la yar, koo àndal ne tell ci kër gi mu ne la kii fu mu dëkk. Du juger ba tey de, mais au moins dina xam doomam kër kan lay dugg. Surveillance boobu amoon na démb. Nga dugg sol lu bon, fekk ne moom dafa bëgg këram nit di sol lu yiw, mu ne la sama kër bëggatuma Sophie Gueye dugg fi ndax heure bu fi duggee lu bon lay sol. Boo yaree sa doom ci yar bu bopp bu dëgër, mën na sax di ànd ak Sophie muy sol lu bon, bu génnee bu muuru, dinaa ci ñëwaat après. Sur fondement bu dëgër, base bu dëgër, bâtiment bu dëgër, lu ko daaneel du yomb. Et c'est extrêmement important. Kër gu am lu ñuy fayee safara, bu beneen kër gi di tàkk, donte bu jàppee mën nga njëkk fay que borom kër gi tàkk. Mais li tax ma wax loolu papa mooy di nga yar sa doom ba mu bañ a influençable. Loolu liggéey la booy def ci sa njaboot. Nga yar sa doom mu nooy bopp ba yor ji koy kàkkatar. Bu génnee lu mu jut jël. Ma delluwaat ci la ñuy wax waajur ak parent. Joxuma leen faute bi de, ndax Sophie Gueye waajuram yar na ko ba mu toll nu mu war a toll, muskal la fonk lu magum jëm, dem di ànd ak ñu ko neex. Loolu faute Sophie la. Mais li tax ma wax ko mooy waajur da ngay war a nekk sa xaritu doom balaa muy uti xarit feneen. Nekk confident wam. Nga xam ne bu génnee Sophie ne ko kaay def nangam sax, bu ñibbisee yow la koy njëkk wax faal. Ne la man de dama ànd ak Sophie Gueye, wante papa man lii de moo ma jaaxal. Bu ko defee nga indiwaat ko ci ah lii la la Sophie sant, nga ne ko waa, nga ne ko man de bu doon sama sago nga doxalee nii doxal. Mais ku dul waxtaan ak sa njaboot noo koy gindee? Boo sànnee sa njaboot mbedd këf. Te la formation de la rue est la formation la plus grave. Après nag nga meri doomu jàmbur yi. Xam nga lu ma d'accord? Société bu dul faire face. Sa doom bu.